Bi nii la positionné woo, jant bi la wan ginnaaw, ndax soo xëyee jant bi day tàppi say bët, te heure boobu mooy heure xare bi, moom la natt ne dañ ko xare. Benn kon am na foofu, ñee nañ foofu xalaat la bu rafet ak xam liñ tuddee environnement, ndax jant bu jamee say bët nga jàkkaarloog sab noon, won ko ginnaaw dafay gën a jox doole. Bi Yàlla dogalee nag mu taxaw loo leen ne leen nag def nee nañ ñaari katiba, daal di jël ñi nga xam ne ay jaasi leen yor, ne leen jaasi yoom bu leen ko bocc mukk te jegewul, waaye jël fett yi teg ci ginnaaw, ñu yor xeej yi, ne leen jiitu leen yéen, ñu yor xeej yi. Te nee nañ plan de guerre boobu mooy li leen gën a yéem ci àdduna, ndax dañ ne Muhammad xamul li, parce que Muhammad mosul jiite guerre. Kon loolu mooy ndimbalu Yàlla li nga xam ne Yàlla dimbali na ko. Jël drapeau, daal di takk drapeau. Kon kooku góor la, loolu lañ tuddee góor, nit day jàmbaare. Jox ko li ñu tuddee Mus'ab ibn Umayr al Abdari, Xuraysi la, drapeau bu weex. Bu lansaar yi mu jox ko Saad ibn Muaz, daal di jël ci côté droite bi mu teg fa Zubayr ibn Awam, teg jël ci côté gauche bi mu teg fa Miqdaad ibn Amr. Ñooñu ñoo yoroon fas yi. Yaakaar naa ne digg bi nag mu teg ci Xays ibn Sa'sa. Jàmbaar la woon joo xam ne nee nañ dawut buur buur ci xare. Moo tax Yàlla da bëgg jàmbaar. Foofu rek lañ daganale ci lislaam tiitaru ba ñu bëgg xare, nga jóg di wax, di bàkku, di taxaw ci kanam kii yi noonu. Foofu rek la ko lislaam daganale. Bokk na ci barab yi ñu ko daganale, bokk na ci barab yi ñu ko daganale. Moo tax kon jóg nañ, xore si jóg. Dégg nga yonent bi naan leen diw, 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 kenn ko ne dana dee ci xare bi. Moo tax sëñ bii ne yow man bii staddan ni daal, bés bu méttee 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 métti boo xam ne bii bés bu xare, bés bu tar ci xare. Yow man bii staddal xitaal, bés bu xeex ba métti. Yow ma taarufi rijal, bés ba nga xam ne Màkk xam nañ Madina, xam nañ Rasulullah. Waaye yow ma rida wal wajami, bésu ngërëm ci waa Madina muy mag yonent bi ñi mu àndat, waaye di yadd ci Màkka muy Abu Jahli nag ñoom àndat. Wa dalika al yawma, booba la bés cëy falaaxun ak texe la li si ihtidaa, ci ki nga xam ne day góor-góor luy wut lu baax. Ihtidaa mooy ki sakko jubbu. War rabaax tey tono ci ki nga xam ne day wut bénéfice ëllëg yowmal xiyaam. Li sirtiqaa in wa salaax, tey joxe ak yëkkatiku ak xol bu yéwén wala mbir yu yéwén li kulli saxsin muslim. Te leneen loolu Yàlla da ko ubbi ba ci ñun ñi tey, mooy buñ ne loola xeex la woon foofu la yem, déedéet, dañ koy natt li pour xam ne nii la meloon rek. Bu ko defee itam nga tiire ci su ne woon tey su doonoon xare bi tey. Moo tax tey soo amee tey li nga am rek ba mën cee xeexal lislaam, def ko muy sa jumtukaay tey, loolu rek lañ ci jublu. Yow man bii xat xafara, bés ba Yàlla jéggalee sunu ba man xat xadara, ña fa teewoon, Yàlla jéggal na leen ñoom ñëpp, te loolu Yàlla ko xitaalu rabbul wara kabiratan kalama. Waaye laa xaasawul xayri shihaab fii sawi dayri shihaab, Yàlla dajaleeg yonent bi nga xam ne moo gën ci way àndat ak waa Makka ñi nga xam ne ñu bon lañ, ñu jafe mbir. Wow maan usdun xidaab, sëñ bi ne ñoom de booba ñu ngi nekk ay gaynde yu dangañ. Waaw, sa wartifaay yi moom itam boobu kenn ku ci ne sa yitte yëkkatiku na, ndax yonent bi nga xam da nga ne koon Makka de moom xamuñ ci yow dara, waaye boo ñëwee Madina moom dañ la aar, dañ la def njot suñ bakkan, suñ doom, suñ lépp. Mu ne tanaasaul mawta maan, dafa mel ni dañ doon xëccoo dee gi bi ñu duggee ci biir xare bi. Xëccoo dee mooy ñaar ñi ñëwoon ne yonent bi, ñaar ñi ñëwoon ci kenn wan ñu Aws mu Awis ñëw nañ ne benn saaba wan ñu Abu Jahlin. Lu ngeen doy Abu? Mu ne dégg naa day xas yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Ñaari xale lansaar biñ demee dal ci koom, dal ci koom ba xeex ko, biñ dikkee ne yonent bi Abu Jahlin dee na, yonent bi daf ca bég, daan ne leen ko ko rey? Kenn ko ne maa ko rey. Mu ne leen seen jaasi laal ngeen ko noonu déen? Mu ne wan leen ma ko. Xoolal tamit xam-xam boobu. Xool fi nit ñi tey bu dara amoon tey, bu ñu ñëwee di ci def enquête, dañuy xool, dañ ci am yu ñu ciy teg, jël ci empreinte yi, jël yóbbu def ci ay gëstu. Kon yooyu yëpp lu am solo la. Wal kullu minhum sajua, kenn ku ci nekk ñulugu na. Yabqi liqaa aw yusra, yaa ngi daje dajeeg jàmbaar wala nërmeeru li xubbi maa il xuma mi ngir bëgg yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Kon noonu yonent bi dugg na ci xare bi, rey nañ ci ñoom 70, jàpp nañ ci ñoom 70. Waaye bokk yi, li ci gën a daw yaram, biñ demee ba jàpp leen ba noppi, Makka daw. Am na ci doom bu jigéen yonent Yàlla Muhammad, Zeynab la tudd. Abil As dañ koo jàpp jar-jar Abil As. Léegi nag Abil As moomu, Xadijatu moo jur doomam ak yonent Yàlla Muhammad, ta gorob yonent bi xeex naak moom. Bi mu ñëwee ci xare bi ñu jàpp ko, yonent bi ne tenge na bàyyi Abbas ndax unkam yi, waaye ku bëri xaalis la, na leen jox xaalis bu bëri. Mu jotu.
Kii nag ñu yónnee waa Màkka, nee nañ ci lañ njëkk a gisee ne jigéen ñu dugal ko ci yooyu, moom itam mu yónnee na nañ ma jotal sama jëkkër. Te kim doon dal ci ko mooy baayam di yonent Yàlla Muhammad. Bii alal ji dikkee ñu ubbi ko wan ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam, keroog bi mu gisee ne alal ji Seynabu yónnee pour jot jëkkëram, borom këram bi, caqu ba ca nekkoon Xadija ko moomoon. Xool leen loolu bokk yi. Te Xadijatu mooy soxna si yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Keroog xolub yonent bi Yàlla sallallahu alayhi wasallam xolam jeex na. Daan ne leen su ngeen ko mënee jéggal, delloo leen ko borom këram ngeen def ko, su ngeen ko mënut tabarakallah. Julli yéen ne ko li nga def, li nga wax la ñuy def. Caqub soxna Xadijatu bi Seynabu di jot si borom këram daf caa yónnee te yonent bi lépp biir kër yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Kon ndekete lu baax jafe na lool, waaye lu baax it Yàlla xamu ca kii baay, kii yaay, kii nangam, ku nangu rek la xam. Moo tax fépp fu ab yonent wootee, doomam sax bu ko weddi woon dañuy xeex moom rey ko. Abubakar Sadiq daje na ak doomam si na Abubakar Sadiq booba jullit la, loolu ñëpp xam nañ ko. Ñaar ñu bokk baay, ñaar ñu bokk nangam, ndax Makka gën jógee seeni bokk la. Looloo tax biñ laajee sidna Abubakar ne ah ginnaaw suñuy bokk lañ, suñ leen mën a jéggal tey ñu leen a jéggal te jéem a xool nu ñuy def ak ñoom. Sidna Umar ibn Xattaab ne nañ leen rey ndax ñii ay yéefar lañ, dañ laa bañ. Yéen ci Yàlla moom sallallahu alayhi wasallam daal di wéel ne kon léegi nañ leen jot, mooy li sidna Abubakar wax, nañ leen jot léegi ci donte nag moom xam na ko waaye day diisoo. Moo tax ñu ne kilifa yi diisoo dafa baax, diisoo lu am solo la. Ñu jàngee ci biir guerre bii nag bi mu jógee ragal nañ ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam, joxaat nañ ko ci ab cër. Yonent bi jàngeen nañ ci moom ne demul ci benn institut boo xam ne day jàngale wàllu xeex, benn jàngewu ko fa. Gis nañ ne it musta jiite ab xareb aada ci seen réew, waaye xare bii jiite na ko Makka ak ñoom àndat junni nit ñaak ñàngam duma lañ ñenn ñenn ñi daw ci woor teg ci. Ñu ne njàmbaar googu nga xam ne moom lañ feeñal, ndam loolu Yàlla wane, yebal malaayika yi ñëw jàppale leen. Kon ndeke Yàlla rek a mat a wóolu, Yàlla rek a mat a làqu. Waaye ndeke ñun bi ñuy jaatan jot suñ diine ji, su dugul woon a xeex boobe, kon ba tey faagaagal nañ yonent bi, faagaagal ñoom àndaloon lépp. Moo tax répété nañ ko ca ñaareel ba at ba xasootu Uhud, répété waat ko Xandax, lépp soo demee dañuy ñëw ba buntu Madina. Kon dañ doon agressé yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ku dem Uhud xam nga ne dañ ko doon agressé, waaye Yàlla nanguwut. Ndax sooy dem ci ni ñu koy waxee Sénégal kulu ziar, boo demee tuuti da ngay seen Uhud ne. Kon ñoom dañoo ñëw ba buntu Madina, ñu ne Muhammad boo génnut ñu dal sa kaw. Yonent bi nag buñ xeex ak ñoom ci biir dëkk bi nañ génn fekk leen. Bu dee Xandax moom amul woon mbooloo mu leen mën a aar, waaye dañoo gasoon diggante dëkk bi, gas ko gas bu gudd ba nga xam ne giléem yi duñ mën a jéggi, te yàgg fa lool nag. Kon ñu won leen ne lislaam ndeke liñ jot ba am ci ñun, foo fekk nag ki gën a jàmbaare ci lislaam moom du yàq diine mukk ci àdduna. Ka nga xam ne diine dafa ñëw ci moom nag rek moom mooy doyadal diine. Waaye diine lislaam lu am solo la, ndax mbirum sunu borom la, Yàlla mosu cee teggi ay waxam, mosu cee teggi ay jëfam ba suñu jonni tey jii. Kon tey ci sunu loxo lañ nekk, waruñoo seetaan nag wala ñuy sàggan ba ay nit seeni caaxaan ak seeni bëgg-bëgg ñu ñëw rek bëgg wëlbatiku fu jullit ñi bëgg a dundale seen diine ñu ne du fa, ak di ñu tàggale suñu diggante. Te xoolal ñii niñ ànde woon, donte muhaajir bi ak ansaar yi bokkuñ ndey, bokkuñ baay, bokkuñ gàdd, bokkuñ dëkk, waaye dañoo ànd xam ne buñ àndut liñ bëgg seen noonu duñ ko am. Kon jullit ñi dañoo war a ànd, waruñoo xool wàllu tariixa, waruñoo xool wàllu ethnie, waruñoo xool wàllu dara. Li leen boole mooy laa ilaha illallah Muhammad Rasulullah, li leen boole mooy kitaaballah, li leen boole mooy kaabatul musharrafa. Cheikh Abdoul Ahad mas na ko wax ci ab xutbaam ne ñun ñëpp ñoo bokk ndey bokk baay, ñu bokk ndey ak baay, bu ca kenn bëggee wéet bëgg xas moroomam du wéy. Kon nañ ànd ndax ñoo bokk lépp, ñoo bokk Yàlla, bokk yonent bi, bokk baytullaahil haram, bokk kitaaballah mooy alquran. Kon Yàlla na Yàlla boole jàppale ñi ñaanal Cheikh Mamadou Muntaxa Basir, Yàlla na ko fi suñu borom yàggal te wéral ko. Wa axiru daawaana alhamdulillahi rabbil alamin.